Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokki àddina, mbokki réew mi, maa ngi fii ci zawiya Cheikh Seydil Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu, sama soppe boobu, tabarakallahu, di ko tàggu si, di ko wan ni ko maa ngi nii jëm ci sa soppe ba, sa mbokk ma, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tabarakallahu, ci màggalam googu nga xamante ni moom la woote ngir ñu santale ko sunu boroom. Taalibi Seydi Hadji Malick bi nag moo ngi noonu jëm si fële ci dëkku mbokkam ma, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di wax na ma ñëpp xaar, maa ngi jëm ca Touba Mbakke ci mbokkam moomu, tabaarakallahu, ci màggal googu. Incha Allahu rabbi, lu fi xew rek na ngeen topp Mame Ndokh TV, nañ leen ko wan ci barke Seydil Hadji Malick Sy. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV. Mbokk yi, comme ni ma leen ko waxee woon ba may jógee fële Tiwaawan, tàggu góor gu tedd ga, Cheikh Seydil Hadji Malick, sama sëriñ ba, maa ngi fii ñëw ci bërëb bu tedd bi, mbokkam mu tedd mi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ni ma leen ko waxee woon, ñoo ngi fii, tabaarakallahu, ci li nga xamante ni mooy xabru bu tedd bi, Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, di leen wax ni leen taalibe Seydil Hadji Malick bi ñëw na fii ci ëttu suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di tàmbali liggéey bi, tabaarakallahu, liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom la suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul liggéeyal suñu borom ba Yàlla fay ko. Tey gis nga, boo gisee dëkk bi tey ni mu mel, julliti Yàlla yi fu ne waay jóge fa ci àddina ñëw ngir lan? Màggale si suñu borom bis bi nga xamante ni moom la waxoon ni nañu ñëw màggale ko, moom suñu maam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Tabaarakallahu, mi ngi noonu. Da ngeen ñuy topp rek, ñu ñëpp ñu ànd dem waxtaane li nga xamante ni mooy daaratu Xidmatul Xadim mi nga xamante ni moo yor lépp lu aju ci wàllu jàkka ji, ci wàllu presse bu fi war a liggéey, wala li nga xamante ni ñi nga xam dañuy toxal alalu jàmbur wala xale yu réer yi, ñoom ñooy ñoxtu loolu nga xamante ni mooy lu jëm ci wàllu jumaa ji. Kon dañuy ànd dem waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo res li jëm ci wàllu jumaa ji. Ok, gis ngeen ko, ñoo ngi fii taalibe Cheikh El Hadj Malick bi ma leen waxoon, nga xam damaa départ ci Seydi Hadj Malick ñëw ci mbokkam mu tedd mi, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñu ñëw nag, ñu daje fekk suñu mbokk yi tedd yi nga xamante ni lépp lu jublu ci wàllu jàkka ji ñoom ñoo ko yore. Sëriñ, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara bu baax. Tey am mbégte bu baax a baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci barab bu tedd bi, jumaa ju mag ji, di barabu Cheikhul Khadim. Di am mbégte bu baax ci ndax lii lu rafet la, lu jaadu la. Ñu ngeen ci sant bu baax te di am mbégte bu baax a baax.
Wallaay, bi may ñëw damaa tàggu Seydil Hadj Malick Sy ni ko sa mbokk ma laa jëm, ma ñëw ngeen teeru ma teeru bu am solo, gars yi téye ma, expliqué ma mbir mi naka lay demee. Loolu loo ci xam?
Ok, loolu mooy mbir mépp daa nekk benn rek. Koo xam ne Seydi Hadji Malick ak Cheikhul Khadim ak mbir mi ni mu demee, nga xam ne moom lépp benn la. Waaw, Tiwaawoon ak fii moom ak fu mu mën a doon rek ci yeneen tarixa yi moom benn rek la, jàmm rek la lañ seq. Tey bu ñëwee mbégte mi da nga koy gis ku ci ne sa Cheikh morom saxar kanam loolu moom.
Waaye ma ñëw, avant may commencé li nga xamante ni mooy waxtaan wi, ma ñëw rek commencé filmer, gars yi téye ma ni ma déet, du noonu, dafa am mbir mi dafa am ci daayira bu muy jaar. Ma bëggoon nga wax ma turu daayira bi.
Ok, jërëjëf mbokk mi, ñu ngi lay turu daayira mi ngi tudd daayira Muxaddamatul Xidma.
Muxaddamatul Xidma.
Waaw, Muxaddamatul Xidma. Ñoom ñoo yor jumaa ji. Daayira boobu nag mi ngi sosu woon ci atum 1994. Da sosu woon ba léegi ci jamono yi Cheikh Saliou Mbacké radiyallahu anhu, moom moo sosoon daayira boobu. Li ko taxoon sos nag lu dul lenn lu dul war may jumaa ji ak barab bi, loolu rek moo ko taxoon a jóg. Jox ñu ay ndigal yoo xam ne moom moo wax ñu koy def ngir liggéey bi gën a ñoŋ, gën a rafet. Ba tey dem képp koo xam ne ñëw nga fi mën a def say ziar ak lu mu mën di doon rek, ndax daayira bi màggal ak budul màggal, waxtu wu ne, saa su ne ñoom ñoo yor ci jumaa ji, ñi ngi ci biir jumaa ji. Loolu nga wax nag, li ko waral mooy ku ne xam na léegi réseaux sociaux yi ni mu demee, ak ku ci ne nit ki day am na ñoo xam ne dañuy ñëw ngir lu baax tax a jóg, am na ñoo xam ne leneen moo leen tax a jóg. Waaye mbir mu nekk dafa war a nosu nekk genn buum. Moo tax daayira bi dañuy def képp koo xam ne ñëw nga fi di photo wala ngay film wala yu demee noonu, da ngay ñëw ci bureau daayira Muxaddamatul Xidma. Boo ñëwee ñu laaj la yow yaay kan, ci ban presse nga bekk wala ban organe wala lu mu mën di doon, laaj la lan nga bëgg a def, nga wax li nga bëgg a def. Bu fekkente ne lu dëppoo ak diine la ak war may barab bi, ñu bàyyi la nga def loolu. Bu fekkente ne dëppoo wut ak diine ak war may barab bi rek, ñu xamale ni kat loolu moom du mën a nekk. Waaye bu fekkente ne lu mën a nekk la moom, lu ci bari bari sax ñoom ñoo lay boole koo xam ne li nga bëgg a def, li nga bëgg a laaj ak lu mën doon, dañ la boole koo xam ne ni nga ko bëggee dana ko may noonu ba si lépp pare. Waaye li tax loolu daal lenn képp la, mooy bëgg a sécuriser barab bi ak itam lépp loo xam ne lu fi génn la, nekk loo xam ne lu fi war a génn la, ndax barab bi dafa am ñaari wàccuwaay, ndax barabu Cheikhul Xadim, barabu sunu borom la tabaraka wa taala, ba noppi sunu kilifa mu Cheikhul Xadim tëdd fi. Kon dafa laaj ay warma yoo xam ne yu mat sëkk la. Loolu rek moo tax dañ ko bàyyi loo xel.
Ndax kon journaliste amul droit ñëw rek commencé filmer, faaw mu am fu mu jaar.
Waaw, loolu moom dañ koy tere ba journaliste bu mën doon, ñi nga gis ñooy war ñuy Yor kaaraange barab bi am na ay mandarga yoo xam moom lañ sol, muy ay gilet yu vert yoo xam ne moom lañ sol. Képp koo xam ne gis nañ la ngay filma, te ñooñu nag ëpp nañ ay 1500 ci waxtu yu may waxee yow, ëpp nañ loolu. Te ñenn ñi ngi ci biir jumaa, ñenn ñi ngi ci biir. Li ñu saytu mooy mboolem loo xam ne rek ñu ngi koy def ci biir jumaa, ñu saytu ko ba xam ni mi ngi def, mi ngi doxee ni mu war a doxee wala doxewu noonu. Bu fekkente ni yaa ku mu mën a doon ngay doxee ni nga war a doxee, buñ la rombee duñu am ci yow benn wax ak yow wala demee noonu. Waaye bu fekkente ni nag da ngaa ñëw def loo xam ne lu jaaduwul la, danañ wax ak yow, ndax képp ku ne xam na ni képp ku bokk Cheikhul Khadim ak ku mën a doon, gis nga warma ji nga xam ne dañ koy jox doomu aadama ak ku mën a doon. Nga xam ne képp ku ñu gis ngay def ak loo xam ne lu war a mu wuta ak barab bi, danañ ñëw nuyu la wala wax la asalaamaaleykum wa rahmatullah, wax la laabiri la, wax la li nga def, wax la lan moo tax ma ñëw wax ak yow. Bu fekkee ne da ngaa bëgg film wala demee noonu, ñu ne la kat nañ ànd sa bureau ba àgg ñu bindal la loo xam ne kat buñ la laajee ba jox la carte d'accès boo xam ne mooy tax li nga bëgg a def nga def ko.
jox la ab carte,
Nga xam ne carte d'accès boobu boo demoon defaat fe defaat, ndax mbooloo fi ne lenn rek doyut, moo ñu jox la rek ne la demal wala ñu wax la ne la demal. Keneen ka ngay rombaatal mën naa am sax yow li nga bëgg a def doo ko mën a def, ndax mën ngaa pare fee dem fee, keneen gisaat la ñëw. Waaye bu la bindalee carte d'accès boobu ba jox la ko, mu am heure, nga xam ne yow ñoom boo leen bu ñu la laajee rek, boo leen joxee carte d'accès bi, bu ñu xoolee heure bi rek dañ lay bàyyi nga def li nga bëgg a def.
Sa liggéey.
Kon des nga def, nga xam ne doo am duñ la yàqal dara, dañ lay bàyyi.
Gis naa fi tamit ay xale yoo xam dañuy def njuba di jël ay alalu jàmbur. Gis naa leen fii tamit, ñu indi leen fi di leen corriger.
Ok, loolu tamit daayira bi, comme nan ko daayira bi dafa nekk organisation, te mboolem loo xam ne luy aju ci Touba la, ci diine ak lu mën doon, daayira bi xalifa général des mourides di leen boole ci loolu. Nga xam ne liggéey boobu nga wax dañ koo bokk ak sécurité, gendarmerie ak itam police, ngir lan def nañ ci ab poste de avancé boo xam mi ngi nii sama ginnaaw. Li ko tax a jóg mooy képp koo xam ne gis nañ la nga def ak njubadi, daayira bi li muy def moom mooy fexe la ba ñoom jébbal la ñooñu, ñooñu eggale seen jébbal la yoon, ñoom ñu eggale seen liggéey ba fañ ko war a yeggale. Loolu nag dañ koo sàkk ñu def ab poste de avancé boo xam ne moo nekk fii, nga xam ne képp ku jàpp rek daayira bu la
ci wàllu njubadi, lu jëm ci wàllu jàkk, foofu lañ lay yóbbu.
Waaw, bu fekkee ne def nga loo xam ne loo wërta def la ci wàllu njubadi, mooy toxal dencub jàmbur wala yu demee noonu, dañ leen yóbbu foofu, ñoom ñu àggale seen liggéey. Waaw, loolu moom noonu lañ koy defee.
Ak xale yu réer yi tamit gis naa leen.
Waaw, bu fekkee ne xale yu réer tamit def nañ fi ab benn bâche boo xam bâche climatisée la, boo xam ne dañ ko fi bàyyi ngir bépp xale boo xam ne xale bu réer la, danañ la jël yóbbu la foofu ngir fexe ba nu ñu fexe ba say waajur feeñ ba nga gisaat leen ci jàmm. Loolu tamit ñooy toppatoo sa lépp, seen wàllu lekk, seen wàllu laan, seen wàllu naan ak lu mu mën di doon, ñoo ñu leen ko toppatoo ba keroog ngay feeñ ci jàmm.
Maa ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Ok, jërëjëf, ñu ngi sant bu baax.
Di kontaan bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, sant, jërëjëf, ñu ngi sant nañ bu baax.
Yàlla ci barki màggal gi, Yàlla def jàmm.
Allahumma amiin.
Déwén incha Allah yéen lay dal.
Incha Allah, jërëjëf.
Bu soobee Yàlla, jërëjëf.
Kontaan nañ
bu baax di la gërëm, jërëjëf.